Di leen siyaara, siyaar bi gën a jaadu ci ab taalibe ak ay mbokki taalibeem. Di bëgg a waxtaane waxi jëmm ju màgg, ju sell, ju gën ñépp, man ñépp, sun borom moom loo ko ñépp, muy as Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Nu fas yéene fàttalente ci ay ndigalam ak ay tereem ak ay xéewalam. Muy wax nag ni na ngeen di fàttalente bu ngeen dajee, ndax sunu borom wax na ni wasakkir fa inna sikra tanfaul muminin. Yonent bi la wax ni ko fàttalil, ndax fàttali day jariñ ñi gëm li nga leen di fàttali. Delluwaat ni fa sakkiri in nafaati sikra, fàttalil bu fekkee ne fàttali dana jariñ. Fàttali dana jariñ nag mooy bu fekkee ni 10 nit daje nañ te boo fàttalee kenn dégg ca la ngay wax jariñoo ko, bu boobaa fàttali, ndax fàttali dana jariñ. 100 nit suñ dajee te boo fàttalee 10 nit dégg ca la ngay wax jariñoo ko, fàttali, ndax bu boobaa fàttali dana jariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kenn ku ne ci nun luñ ko fekk muy def ñetti njëriñ yi war na caa am benn. War na nekk njariñal teyam kese, muy àdduna kese, wala mu nekk njariñal ëllëg, muy njariñal àllaaxiraam, wala mu boole njariñal tey ak ëllëg. Kenn ku ne ci nun lu mu nekk lu nekk buñ ko seetee war naa doon benn ci yooyu. Moo tax mu wax ci hadiis ba ni min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Bokk na ci liy rafetal lislaam yi nit mu bàyyi lépp lu ko amalul njariñ. Te nit nag bu demee bay wut njariñ, Yàlla boole ko Sëriñ Tuubaa, xam na ni am na njariñ. Li des nag mooy mu góorgóorlu rek ba mën a sax ci njariñ li. Njariñ li nag liñ ciy saxe, Borom Tuubaa mi nu Yàlla booleel bàyyiwunu genn wet. Wet gu nekk wan nanu nanu fay jaare ak lan fa war a doxale ba mën a am li nu bëgg ci moom. Su ko defee nun ñëpp kenn ku ne tur wi gën a màgg nga bëgg ñu la koy wooye te ngay ñaan Yàlla mu saxal ko ci yow mooy murit saadiq. Murit saadiq nag fu nu daje fu nekk lu nu man di waxtaane war nañ ko caa boole, ndax ci la sunu njariñal tey ak lu ëllëg di juddoo. Rawatina ñu wooye te ñu woote ndaje moo xam ni ay xasida la ñuy jàng, ndax meloy murit saadiq dafa mënta dem bàyyi xasida yi, xasida yi mënuñoo dem bàyyi ko. Kon yooyu dañu ko war xam bu baax, ndax moom buñ ko xamee dana xam nu ñuy ànde ak xasida yi. Borom Tuubaa nag bëgg ñëpp kenn bañ a waru, ku nekk loo nekk rek boo ko seetloo rek muy la nga war a nekk dëgg-dëgg. Bañ waru googu nag moo tax mu defal na ko ay melo yoo xam ne fu nu daje war nañ koy fàttalente. Ku ko xamoon gën koo xam, ku ko xamul woon xam ko, ku ko xamoon ñu fàttali ko su fekkee am na lu mu ci fàtte woon. Moo tax mu ni su fekkee ni maa ngi wax fi barab, bu fekkee maa nekk ca barab ba man dong ci li ñuy gis, su ma waxee ba toll fuñ ma war a laajee, neen donte lee kenn ku may laaj nekku fa itam, Yàlla dana yebal lisaanul xaal mu laaj ma fa ma toll teñ waram koo laaj, ma gën koo leeral. Nee meloy murid saadix yi nag da cee am boo foo xam ni bi ma fi tollee nekk na foo xam ni ki koy bëgg a déglu bëgg nañu leeralal ko ko. Ne bi ma tollee foofu it laaj nañ ma ko, ma leeral ko. Ne dañ maa jëkk a laaj meloy murid saadix ñaata la. Ne ma wax ni sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar. Meloy murid saadix dama koy way.
Mu nekk ñeenti melo. Ki ko laajoon ñaata, mu ni ko ñeent la. Mu ni ko waaw, lu tax nga di ko way? Mu ni ko damay ragal waru am, mooy xaw faxatiraar. Mu ni ko waaw, lan mooy waru? Mu ni ko mooy yaakaar ni doon nga ko te doonagoo ko. Mu ngi mel ni rek defe ni yegg nga te départ woo, Yàlla na ci Yàlla musal. Ñu ni ko ban ñeenti melo yooyu, ban ak ban la? Mu ni bi jëkk, as-sidq fi mahabbati sayqi abad, summa imtisaalu amrihi haysu warat. Nee na murid saadiq bi jëkk ci ay meloom day dëggal ak bëggam Serigne Touba, ni mu bëggee Serigne Touba da koy dëggal. Ndax kenn ku ne ci noonu am na sëriñ boo xam ne dox na diggam ak sëriñ bi, waaye nag sëriñ bi rekk tax mu ànd ak moom, sëriñ bi rekk tax mu topp ko. Su dara sëriñ bi newul woon ci moom, du am ak moom benn waxtaan wala benn jokkoo, waaye sëriñ bi nekk ci moom la ko jàppee ba tax mu ànd ak moom jëm ci sëriñ bi. Kon nag sëriñ bi nee na damay bañ kenn ci yéen am melo yi ba noppi ak réere nan la ko war a jàppe wala nan la ko war a doxale ca nañ ko ko waxee, ba bu ëllëgee mu dem di ko ñàkk. Te nee na bi ma jëkk a wax, sëriñ boo ko jox bu dul man rek, man naa, Yàlla mën naa dogal nga ñàkk ko du weesu. Ndax as-sidqu fi mahabbati cheikhi la wax, nga dëggal sa bëgg sëriñ ba. Sëriñ ba nag mooy Sëñ Tuubaa ngay bëgg, dëggal bëgg gi nga ko bëgg, ndax sëriñ bi nga am ànd ak moom, Sëñ Tuubaa rek nga yaakaar ci moom moo tax, waaye bu ci niwuloon doo ànd ak moom. Soo dëggalee sa bëgg Sëriñ Tuubaa nag, murit boobu sëriñ bu mu mën a am gannaaw ak bëggam moom da koo dëggal ci sëriñ bi, sëriñ bu mu mën a am bu Yàlla dogaloon ëllëg Yàlla natoo ko mu tàggoog sëriñ bi itam, moom sëriñ boobee murit bi moom sëriñ boobu du ko mën a yàqal dara, ndax ak bëggam Sëñ Tuubaa la dëggaloon, ak bëggam bëgg gaa nga ci Sëñ Tuubaa ba léegi. Day bàyyi sëriñ boobu rek daal di seeti beneen sëriñ bu jëm ci sëriñ bi àndaat ak moom, ak bëggam dara du ci sikk. Su fekkoon ne nag sëriñ boobee la yaakaaroon ni moom la ñuy bëgg mu bëgg ko, kon maanaam bu demee ba nekkatul ci sëñ bi ak mbëggee la mën naa yàqu, mën naa niil ba dootu ko am. Waaye nag sëriñ bi ngay bëgg, ku fi bàyyi sëñ bi rek nga seet ku ko fi bàyyiwul ngeen ànd dem. Kon bi njëkk ci melo yi mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abad. Waaye liy wéral ni bëgg nga sëñ bi, liy wéral ni dëggal nga sëg bëgg ci sëñ bi, mooy nga lu mu digle nga def, lu mu tere nga moytu. Loolu mooy summam ci saalu amrihi haysu warat. Lu mu digle nga def, lu mu tere nga moytu. Lu mu digle nga def, lu mu tere nga bàyyi it, loolu dañu ko wax, waaye lu mu tere nga moytu moo gën a jaar ci yoon. Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu nee na tere sëriñ bi dañ koy moytu, waaye wari su koo jàpp ba di ko bàyyi. Ndax loo jàpp defe ni woon jaar na ci yoon, nga dem ba xam ne nekkul ci yoon nga ba ko, faawu mu am lu mu jeexital ci yow. Moytu nag mi ngi mel ni buñ toogoon fii léegi benn weñ nekk ci suñ wet, ñun ñii toog yëpp ñu xam ne weñ gi tàng na lool, benn waaye xamu ci dara jóge fële di ñëw, bu waaxoo ba agsi moom xelam yëpp ci jàpp weñ gi jël ko rek ci la nekk. Nu seetaan ko, waxuñu ko dara, ba mu téye weñ gi naan ko ah bàyyil daa tàng, fekk na def na ko la koy def ba noppi, te lim ko jàpp moo tax mu def ko, waaye bu ko juboon ñu ne ko moytul, bu moytoo dara du ko ci fekk. Kon tere dañ koy moytu, waaye kenn du ko jàpp ba di ko bàyyi. Kon liy dëggal sa bëgg sëriñ bi, bu diglee nga def, bu teree nga moytu. Muy ñaar. Wa tarkul itiraadi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw. Nee na nga bàyyi itam ñetteel bi, lu sëñ bi digle bu ci wax dara lu dul moom lañ war a def rek daal di cay nekk. Lu sëriñ bi tere bu ca wax dara lu dul moom lañ war a moytu rek daal di koy moytu. Mooy bàyyi gaaral. Gaaral nag mi ngi mel ne bi Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu di tere ci Touba lu mel ne cigarette ak yu mel noonu, bi mu waxee ci rajo bi ak télé bi ñu dégg, Am gaa yoo xam ne ñoom dañoo am grand place bu ñuy toog, waaye ñu bari ci ñoom ña ngay laal cigarette bi wala ñuy laal leneen. Ñàkk a mën a gaaw a bàyyi li sëñ bi wax di ko tere, wala ñàkk koo bañ, bëgg koo bañ a bàyyi. Bi sëñ bi waxee li muy tere ba àggal, ñuy waxtaan di ree naan sëñ bi daa waroona, fekk ñoom ñoo waroona. Sëñ bi li mu war a tere rek la tere, li mu war a digle rek la digle. Ñoom kay ñoo waroon nekk ci lu sëñ bi dul tere. Su ko defee kon bu sëñ bi teree duñ ni daa waroona. Loolu mooy gaaral. Ñeenteel bi mooy ab murit saadix du am lenn lu muy bëggal boppam. Lu muy bëgg rek Sëñ Tuubaa tax mu bëgg ko, lu muy bañ Sëñ Tuubaa tax mu bañ ko, waaye du bëggal boppam, du bañal boppam. Ganaar ak neen yépp dañ la ni borom ginaar moo moom, te murit bi Sëñ Tuubaa mooy borom murit. Sëñ Abdou Lahad nee na koo xam ne bu ñu koy tudd di la tudd ngay doon murit, waaye saa ñu ko noppee tudd tudd la dootoo doon murit. Kon bu ñuy wax murit kookaa tax, te mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Kon bul bëgg dara te xooloo ko ba mu nekk li sëñ bi bëgg. Bul bañ dara te xooloo ko ba mu nekk bañuk sëriñ bi. Loolu mooy bay bi mujj muy wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari. Maanaam dindi ak tànn sànni ca àll ba. Sëriñ bi moo lay tànnal ci li ngay bëgg, moo lay tànnal ci li ngay bañ. Sëñ Tuubaa wax na ci lu leer, nee na man dey ku booleeg mënu bëgg ci murid yi moo ëpp tawféex ña boolewul ak man ak bëgg. Ndax booleeg man ak bëgg mooy looy def ci lu baax bala nga koo def xam ni sëñ bi nee na baax na. Looy moytu ci lu bon bala nga koo moytu dégg ni sëñ bi nee na lii baaxut. Su ko defee bu ñu la gisee ngay dox, li ngay def lu mu tuuti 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 ci lu baax sëñ bi ànd na ci, ndax lu sëñ bi santaane la. Li nga moytu itam suñ ko xoolee lu sëñ bi tere la nga bàyyi ko fa, ak ku ko mën a bëgg ak ku la ca mën a xëcc nga teg ko fële. Sëñ Tuubaa nag nee na booleeg man ak bëgg ak booleeg man ak bañ mi ngi mel ne Yàlla ni la am satal na ndox gii duy naa ko ba mu fees, may naa la ngay dund 70 at, waaye nag ci ngay fóot, ci ngay raxas, ci ngay def looy def, beneen ndox amoo ko bu dul satala gi, te da nga dund 70 at. Nee na xam nga ne yow boo lijjantiwul sa bopp ndox mi dana jeex, te bu jeexee da nga loru. Nee na booleeg mënu bëgg nag mi ngi mel ne borom satala googu ñëw ci borom géej jox ko boppam, lu mu wax mu def, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu moytu, ba borom géej gërëm ko ni ko sottil ñu boole, bu sottee dootu ñàkk ndox. Kon boo fexee ba sa bëgg tàbb ci biir sa bëgguk sëñ bi, sag bañ tàbb ci biir bañuk sëñ bi, dootoo nekk ci lu nekkati ci lu baaxul, lu baax rek ngay nekk. Mu ni man dey koo xam ne boole naa ak man ak bëgg, boole ak man ak bañ, buy ñaan Yàlla lu mu bëgg Yàlla dana ko ko jox, ndax Yàlla du ko xool, man mii lay xool, te man Yàlla jaral naa ko lu ne. Daldi ni woo naa Yàlla mu wuyu ma, ma ñaan ko mu may ma, ma seet lim ma may mu defar sama àdduna, defar sama àllaaxira. Ma seet lim ma may mu defar àdduna yi ku ma bëgg a defaral àddunaam. Ma seet lim ma may mu defar àllaaxira yi ku ma bëgg a defaral sa àllaaxira. Nee na may googu li ngeen mën a dégg man koo xam, bu ñu la joxee nga def ci sa poos, ba ma ko Yàlla joxee ma def ko ci sama poosu baatin, ba ma koy def sama poosu baatin, maag Yàlla dong ñoo am, benn mbindeef amul. Ma denc ko. Ba ma ko dencee toog naa maag Yàlla dong, kenn amul, ban am 70,000 at Yàlla soog a bind dara. Te dara jooju koo yaakaar ca la bokk. Mu ni kon soo bokkee ak man ak bëgg, bokk ak man ak bañ, booy ñaan Yàlla li nga bëgg, booy tàllal rek Yàlla jox la ko ci sama daraja, ndax ba ma nangulee daa yàgg, nangul na ma 70,000 at soog a bind dara. Ajaabani rahmaanu qabla alxalqi 70,000 sanatin bil xaqi. Nangu gu yàgg googu nga xam ne ci la ko Yàlla nangul, ba ci lay defaree addunaam, defar ci àdduna yi ku muy defaral sa àdduna, defar ci àllaaxiraam, defar ci àllaaxira yi ku muy defaral sa àllaaxira. Nee na nangu gu yàgg googu loo mën a ñaan moom la Yàlla seet ci man ba yëkkati loola teg ko ci sa loxo ci sama daraja, ndax boole gi nga booleeg man ak bëgg, booleeg man ak bañ. Muy ñeent melo. Dëggal sa bëgg sëriñ bi muy benn, Bu diglee nga def, bu teree nga moytu, muy ñaar. Lu mu digle doo ca wax dara lu dul def, lu mu tere doo def dara lu dul moytu ko, muy ñett. Ñeenteel bi nag, bul tànnal sa bopp dara. Li sëñ bi tànn rek, lu sëñ bi niwul baax na sax, bul jàpp ni baax na, ndax moom xam na li baax, xam na safaanu baax. Kon lu sëñ bi ni baax na rek nekk ca, lu mu ni baaxul rek moytul. Sëñ bi nag wax nu ci loo xam ne dal naa dara sunu xel lool nun ñëpp, ndax nee na melo yi de niru na lu jafe, waaye koo xam ne jàpp nga ni Yàllaa la koy may, boo sooboo ci bëgg ko am rek, ma wax Yàlla mu may la ko ci sama daraja. Kon gannaaw nag Yàllaa la koy may, jëfeetul mu ni soo dogo ci bëgg ko am danga ko am. Ma bëggale leen nag, xamal leen ni ku am ñeenti melo yooyu di ci dund, man Serigne Touba danaa la fekk foo mën a nekk ci àdduna bi, foofu mën a nekk maa la fay fekk, defal la la ma defaloon mag ñi fekke woon sama jamono, ma leen di digal ñuy def, ma leen di tere ñuy bàyyi, ñuy moytu, ma defal la daraja yañ amoon ak may ya ak texe ga ak mbir mu jub mañ amoon lépp jag, ma dikk defal la ko. Sëñ bi nag bu la waxee loolu nga gëm ko. Sëñ Touba faatuwul, dafa fatu. Ku faatu ku ko sulliwul doo ko gis, ku fatu kum ubbilul doo ko gis. Ba léegi am na ñu muy ubbil, am na ñu muy waxal, am na ñu muy defal, am na ñu muy fekk fañ nekk ci nii mu ko waxee, defal leen la mu leen di defal. Te nee na bu nu amee ñeenti melo yooyu di ko dox di ci dund, fu nu mën a nekk mu fekk nu fa. Amul ndaw nga, amul jigéen nga, amul góor nga. Cheikh Ibra Fall nee na yoon wi amul loolu, ndax bu sëñ bi wootee, góor gu tàyyal bàyyi sa soxna mu dem, bu ñëwee mooy sa borom kër, matatoo ko borom kër. Nee na bu soxlaa woote, doom ju dem baay ba tàyyal toog fa, bu diilsee mooy baayu baayam. Kon li sëñ Tuubaa di defele, gone amul, mag amul, ndaw amul, jaar ci yoon wi dong moo am. Te li may faral di wax, maa ngi koy jégg lu baax ci ku ko dégg defe ne lu ñaaw la, waaye lu rafet rek la, tey lu am la. Jamono yu jëkkee kuñ mas a gis dañ la naan ah di góorgóorlul sa baay la gën de, waaye léegi doom yi gën seen baay bari na, te ñi ko mën a waat bari na, ñi mën a waat loolu bari na. Te loola kon bu sëñ bi doon seet ndaw loolu du am, waaye jaar ci yoon dong la Sëñ Tuubaa di xool. Ñeenti melo yooyu nag Sëñ Tuubaa nee na su ngeen góorgóorloo ba am ko nag, damay bañ ngeen def yeneen yu leen ko xañ. Ma bëgg leen a wax yi leen koy xañ ba ngeen moytu ko. Bu ma la waxee ba nga mën a am dara am ko, dama lay wax li la koy xañ ba nga mën koo téye. Nee na melo yi ñeent la, yi la ko mën a xañ yent la. Ñu ni ban ak ban? Mu ni iñaan nana la ko xañ. Foo gis ku iñaan, bu dee dëgg la rek du murit, murit du iñaan. Mu ni bokk na ci melo yi la koy xañ dugg ci lu sa yoon nekkut. Murit Sëñ Tuubaa rek la yoonam nekk, ku dul Sëñ Tuubaa faalewul. Ñetteelu melo bi ci yi koy yàq mooy ñàkk a yéene nit ñi jàmm. Murit dëgg foo ko fekk lu mu am ku ko bëgg mu jox la ko. Kon nag du ku la ñay, du lay ku yéenewul nit jàmm doo ko defal loolu. Kon murit dëgg du ñàkk yéene nit ñi jàmm. Bi ko ñeenteel nag mooy maanaam dugg ci lu sa yoon nekkul, dugg ci lu sa yoon nekkul, iñaan, ñàkk yéene nit ñi jàmm, iñaan ak ñàkk yéene nit ñi jàmm ak dugg ci lu sa yoon nekkul ak ñàkk yéene nit ñi jàmm, muy iñaan muy benn, ak dugg ci lu sa yoon nekkul muy ñaar, ak ñàkk yéene nit ñi jàmm, ak rëy muy ñeent. Rëy moo ci gën a doy waar, ndax rëy moom fii ne ku ko def yóbbu la àjjana du yomb, ndax li yonent bi wax ni ku ko am ci rëy faaw nga dem sawara dafa tuuti lool, daa tuuti lool. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu sarratin min kibrin. Koo xam ni benn fepp sarra lu toll noonu nekk na ci sa xol ci rëy rek, nee na doo dem àjjana. Boroom xam-xam yi misaale nañ lu nekk rëy, waaye ñi ko doon misaal ci rëy te ku nekk wuute ceeg sa morom te kenn xamul bu ci nekk dëgg, ñooñe seen moroom a leen jàngal. Sëñ Tuubaa nag nee na man Yàllaa ma jàngal, moo tax bi ma ko xamee, bi ma ko waxee ñépp xam ko. Nee na fepp sarra, benn fepp suuf buñ séddale 70 yoon, benn xaaj ci xaaj yi mooy sarra. Soo ko wàccee du mën a wàccal boppam ndax woyof, Soo ko dee xool doo ko mën a gis, boo këppoo appareil da nga ko mën a gis, waaye su dee sa bët kese rek doo ko mën a gis, mooy sarra. Te loolu ku ko am ci sa xol doo tàbbi àjjana. Sëriñ Tuubaa nag rëy googu nga xam ne mooy tee dem àjjana, bu nit ki jébbulu moom lay jëkk génne ci moom. Murit biy dem kër sëriñam, xool ko buy dem, dana fexe ba am loo xam ne bu nuyoo sëñ bi dana ko teg ci loxoom. Bu ñëwee ba jub néeg, ba jub kër sëñ bi, da ngay gis ni muy yare ay ciram. Su duggee ci biir kër gi, bu jegee sëñ bi day sukk, dootu dox, di raam ba ci kanamu sëñ bi. Te bi muy raam mi ngi romb soxna sëñ bi, bàyyi soxna yu ni toll te faalewu ko. Bi muy raam mi ngi romb doomi sëñ bi, am doom yoo xam ne ñoo leen ëpp fopp te faalewul lool. Bi mu agsee ba jàkkaarloog sëñ bi, maanaam cër bu sëñ bi am rek am na ko te faalewul lool. Mu jox sëriñ bi ñaari loxoom, làmb lim yoroon ci poosam jox ko, daal di teg toog di déglu, te dégluwul dara lu may sëñ bi ni ko demal defi nangam. Nee bu toogee tuuti sëñ bi di ko ah démb ba léegi ndox amu fi, mu jóg jël paan bi, romb soxna sëñ bi, bàyyi yu ñu toll ci kër ga, romb doom yi bàyyi ko ci këram, waaye yëgu ko. Mu ngi duy defukaay yu ndox yi ba ñu fees, soxna sëñ bi, doomi sëñ bi di tànq di yàqu, di tànq di tuur, te def koy neex. Loolu ku réy mënu ko. Bu doon kuréel danaan ne du mbaa moom kenn muy def ngeen def nangam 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 ak nangam de, waaye du ko yëg sax, te day yàkkamti mu jeex ba mu rootiwaat. Kon rëy googu la Sëñ Tuubaa di jëkk a dindi ci ab murit ba mu set wecc ci moom. Moo tax murit boo gis àjjana la jëm. Yaar la dindi ci murit, te yaar yooyu kum denc ci yow kenn mënulaa tee dem àjjana, mooy rëy ak bàkkaar. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla nee na ma jéggal naa la, jéggal naa sa wayjur wu jigéen, jéggal naa sa wayjur wu góor, ak ku ma bëgg ak ku la bëgg. Te murit bi daa bokk ci merom bëgg Sëñ Tuubaa. Kon bëgg na Sëñ Tuubaa. Yaa man afa aw walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi ghayri ghammi. Yow Yàlla yaay ki nga xam ne yaa jéggal sama waajur wu góor, yaa man afa aw walidi wa ummi, yow yaa jéggal sama ndey, wa man yuhibbuni, ak ku ma bëgg, bi xayri xam ci dul ànd ak benn njàqare. Kon yaar yiy tax a dem sawara moo dafa denc ba set wecc ci ku doonu murit, muy rëy ak bàkkaar. Ñu tàmbali nag ci rëy. Sëñ Tuubaa nee na yéen ñi ma yaakaar, boo gisee man dama leen a bëgg, man sama bopp dama leen a bëggal sama bopp. Bëgg gi ma leen bëgg moo tax nag du ma nangu yéen ngeen yar seeni moroom, damay indi seeni moroom ñu yar leen. Xam nga yar sa mooy moroom mooy dem fekk lu ñuy tere nga def ko, ñu fudd sa ndigg dóor la ba ngay bëgg a dee, say moroom gis ko, boo liggéey ñu teggi foofu bañ koo def. Kon yow yaa yar say moroom. Nun nag day indi ku defoon loo xam ni def nañ ko ca yoo xam ne bëgguñu ko, nu xam ko, mu jàngal nu ko, nu xam ko, boo liggéey nu moytu loolu, bu ko defee duñu yar kenn. Moo tax mu indi rëy ci Silkul Jawahir fii axbaari sarair. Nee na Yàlla bi mu bindee aras daa noppi ni laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Ne aras daa di fudd ni ah man de yaakaar naa ni Yàlla bindul dara ci mbindeef yi lu ma gën a rëy. Yàlla di lim bind lépp maa ci gën a rëy, du ma seen moroom. Ku ko jege rek mun la du ma sa moroom. Ba Yàlla yëg ko ni ko ah aras da ngay réylu. Sëñ Tuubaa ne mu ne ko ah bu fekkee ni li may wax nii ak li may def mooy réylu de, kon damay réylu. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla ni ko kon nag danaa la wan lu la ëpp. Nee na bi mu koy wan lu ko ëpp dafa daal di bind benn jaan rek ni ko demal nga laxasul ma aras ba mu jeex. Bi jaan ji ñëwee laxasu aras ba mu jeex, bi mu ko laxasoo ba dara fii ñu ci aras, nee na jaan ji li des ci guddaayam mat na doxub 500 at. Nee na aras daal di tiit ni ndeke Yàlla bind na lu ma ëpp. Nee na Sëñ Tuubaa ne aras jàq lool, tiit lool. Nee na bis bu ne dana muslu jaan ji 40 yoon ndax bañ mu bëgg bañ mu wan ko. Sëñ Tuubaa ne sax nekk na ci jaan yi, jaan ji wa fiiha xayru salika, am na lu ci ne loo xam ne du ma ko tudd sax. Sëñ Tuubaa ne du ma ko tudd, waaye nee na jaan jooju ma misaal la ñàngaayam. Nee na jaan ji kaw yaram bi lépp ay dung la ko Yàlla def mu sax ci. Nee na benn dung bu nekk Am malaaka taxaw na ci yore xeeju urus, nee na di sàbbal Yàlla. Ñoom ñépp nag, ñoom malaaka yi dañuy yëkkateendoo seeni sàbbaal. Nee na waaye bu ñu yëkkateendoo seen sàbbaal yi, bu jaan ji yëkkatee benn sàbbaalam bi muy jaamoo Yàlla, day labal seen sàbbaal yépp ba kenn du leen dégg. Nee na nag ba aras demee ba xam ni moom gis na lu ko ëpp, nee na mu daal di xamal Yàlla, wax Yàlla ni ko man kay doonatuma dara. Nee na Yàlla wax jaan ji mu làqat ci ko ba jeex, aras noyyiwaat. Nee na jaan jooju Tayxaan la tudd. Tayxaan nag léegi moo ci des. Mu ni moom it jàpp na ni Yàlla bindul benn mbindeef bu ko gën a rëy, gannaaw aras mi doon wax moo ko laxasu ba des 500, doxub 500 at. Man tamit jàpp naa ni Yàlla bindul lu ma gën a rëy. Nee na di yëngutu di ko woon mbindeef yi. Yàlla ni ko ah, da ngay rëylu. Mu ni ko ah, bu dee loolooy rëylu dey, kon maa ngi ci. Sëñ Tuubaa ne Yàlla ni ko danaa la wan lu la ëpp. Nee na bi muy wan Tayxaan Tayxaan lu ko ëpp, da ko ni demal ci àll sàngam, taw naa fa, ñax mi sax na, ngelaw la bari na, boo demee nga féexlu fa. Nee na Tayxaan daal di daw dugg ci àll boobu, ngelaw liy ñëw rek mu sedd guy, muy dem rek di dem ba mu yàgg mu yem ci jaan juy nelaw. Nee na Tayxaan jaar ci pexi jaan jooju di nelaw, di yëngutoo nu ko neexee, di bërti bërtee nu ko neexee, ba jàll ci gémmiñ gi te yàqul ay nelaw. Kon nag nee na woon defe na ni Yàlla bindul lu ko gën a rëy, waaye kon yaakaar naa ne léegi mu gis lu ko gën a rëy. Te jaan jooju ab diir la fa desaat di nelaw. Ba mu yeewoo nag, axbarathal malaa'ikatu, malaaka yi xabaar ko li xew, ni ko yow de bi ngay nelaw am na jaan ju jaar ci sa paxi bakkan yi di yëngutoo nu ko soob, jaar sa gémmiñ gi ba génn te yàqul say nelaw. Nee na jaan jooju doon nelaw tàmbali di xeebaate naan lu tuutee noonu, xaaral ma dab ko def ko astib. Jaan ji doon nelaw, Sëñ Tuubaa nee na lam-lamu la tudd. Lam-lamu. Lam-lamu yeewu, malaaka yi xabaar ko li xew. Lam-lamu nee na day dabi Tayxaan def ko benn tib, astib. Yàlla ni ko ah, astib nga koy def? Mu ni waaw. Mu ni ko da ngay rëyloo? Mu ni ko ah, bu dee looloy rëyloo damay rëylu. Mu ni ko doxal, danaa la wan lu la ëpp. Lam-lamu di dabi Tayxaan, Tayxaan moom génn rek jàdd. Lam-lamu jubal rek defe ni Tayxaan wàññi ko jàddul, mi ngi ci yoon wi. Nee na jubal rek ba génn géej baare ko. Géej gi Bahrul Majbuub la tudd. Nee na bi lam-lamu jubee géej gi rek, yëkkati bopp bi ju yër géej gi rek, benn mbott génne ci ni tandiix lam-lamu ni ma sant Yàlla mi ma sarax astib su ma wàññee sama xiif bi. Astib la doon defaate, def nañ ko astib. Mbott mi daal di duggaat ci biir géej gi, tàmbali di damu di yëngutu. Mbott moomu Sëñ Tuubaa nee na marhum la tudd. Bi marhum duggaatee ci biir géej gi nag di rëylu di yëngutu, Yàlla ni géej gi wax ko boppam. Géej gi ni ko waaye marhum dalal, yow ak li nga wan lépp yéen a ngi ci sama biir te matu leen ci dara. Yàlla ni ko doy na, wax nga ko. Mu ni ko déedéet, dama koy wax boppam. Mu ni ko ah, géej gi da ngay rëylu? Mu ni waaw. Mu ni ko yow it danaa la woon lu la ëpp. Sëñ Tuubaa ne bi Yàlla wan géej gi lu ko ëpp, dafa bind benn malaaka bu ñuy wax Salfax Yaayil. Bi mu bindee Salfax Yaayil ni ko demal ci géeju Bahrul Majbuub nga tooyal sa bopp nga wat ko. Salfax Yaayil ñëw jël géej gi tànq ko ci ñaari loxoom, ndox mi yépp ne ci ñaari loxo yi, lépp jeex. Mu sotti ko ci bopp bi, xaaju bopp bi tooy, xaaj bi ci des ak ndox laalu ko. Kon géej gi bu doon rëylu léegi, géej gu mënta tooyal bopp, kon gis na lu ko ëpp. Salfa Yaayil jaaxle, ñemewul a dem te deful ndigal it, te amul lum tooyal a bopp bi ba mu tooy. Mu taxaw ab diir, Yàlla bind beneen malaaka bu ñuy wax Abda Yaayil, ni Abda Yaayil demal laaj Salfa Yaayil lu mu bëgg nga defal ko ko. Abda Yaayil ñëw ni ko lu foo jëmoon ak foo jógee ak loo bëgg? Ni ko man kat sama borom dañuy woon naa ñëw ci géej gi tooyal sama bopp bi wat ko, waaye géej gi ak ndoxam si ma tànk ko sama ñaari loxo sotti ko sama bopp gi, benn boot bu tooy bi ci des ak ndox laalu ko. Mu ni ko ndax ndox rek nga bëgg? Abda Yaayil ni ko ndax ndox rek nga soxla? Mu ni ko waaw. Mu jóg tiim ko di ko yuut, mu mel ni robinet bi xel di ko yuut, ndox mi di yéeg. Salfa Yaayil taxaw, mu di ko yuut, di ko yuut, di ko yuut ba ndox mi wan na ko. Mu di ko yuut, ndox mi màgg ba tiime ko ndoxum 500 at. Abda Yaayil soog a taxaw ni tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni jurul kenn te kenn juru ko, Tudd naa sellug Yàlla mi nga xam ni loo fi gis lu mu rëy rëy, luñ ko màggal màggal, matu ko jaam sax, as njaamam la. Ne Yàlla daal di xool ab dayaayil ni ko: ab dayaayil, hakaza rabbuka, sa borom de noonu rek, boo rëy lu woon it ma wan lu la ëpp. Kon rëy noonu la bone, ñu bàyyi ko xel. Beneen bi ci topp nag mooy iñaan. Sëñ Fallu nee na ku iñaan daa tardé, ndax daa néeg ba Yàlla def ba noppi muy doog a jóg, daa waroon a jóg balaa Yàllaa jóg. Iñaan googu yonent bi wax na ci lu bari, nee na ki ñaan day soppaliku luy lekk, lekk jëf yu yeef, jëf yu baax yi ki iñaan. Alxasadu taakulul xasanaat kama taakulu naaral xataba. Ne iñaan day lekk jëf yu baax ni safara di lekk matt. Sëñ Tuubaa nee na ku iñaan du doon sang mukk, ndax ñépp a ko gën, ku ñépp gën mënoo doon sangu kenn. Iñaan moomu nag dafa am ñett ñum daloon. Sëñ Tuubaa nettali ko ci Silkul Jawaahir. Nee dafa am jamono yonent Yàlla Isaa, ñetti nit ñuy dox ba ci digg àll bi, ñu fekk benn kees gu fees dell ak alal, ñu for ko. Nga xam ne bu ñu ko séddoo woon, ñoom ñépp ku ne dana ci dund ba faatu, lu mu bari bari ay at te du jeexal, waaye ku ne iñaane ko moroomam. Nee biñ toogee ba mu yàgg, ñu ni waaw, nan waxtaan, ñu waxtaan, ñun dañoo war a yónni kenn ca dëkk ba mu jëndal lu ñu lekk. Ñu nangu loolu, ñu jël ci xaalis bi jox kii dem ci dëkk bi mu dem jëndi. Ñaar ñi des fi. Bi waa ji demee ba déggatul seeni wax rek, ñoom ñaar ñu waxtaan ne bu ñëwee nañ ko rey séddoo ndax mu gën a sakkan. Iñaane nañ ko ci. Waa ji dem ba ci dëkk bu mu jënd li muy lekk, lekk ba noppi ni li ma leen di jëndal dama ci def poson ba mu fees, buñ ko lekkee dee ma jël alal bi. Kon ku nekk ma ngay iñaane moroomam. Ba mu leen jëndalee ba ñëw jox leen ko, ñu ne ah, nañ ko rey ba noppi doog a lekk. Daal di koy rey, daal di ni ah, nañ lekk ba noppi doog a séddoo, ci lay gën a baaxee. Daal di lekk, ñoom it daal di dee ci wetam. Kees gi képp moo fi des. Yontu Yàlla Isaa nag ànd ak xawaari yoon yi di ñëw. Moom dafa amoon kasfu. Bi mu agseere ba gis sees gi dani waylun liman talaba dunya, xur sawara ñeel na mboolem ko iñaan. Ñu ni ko waaw, lu mu doon? Mu ni kees gii ñett ñii dee ñoo ko foroon. Li ci nekk ci alal buñ ko séddee woon, kenn ku ne dana ci dund ba faatu, ba faatu te doo jeexal. Waaye ku ne iñaane ko moroomam ba ñoom ñëpp ñu dee bàyyi ko fi. Daal di nettali xista bi nii ko Sëñ Tuubaa nettalee ci Silkul Jawaahir. Muy iñaan. Kon melo yi boo ko amee, boo amee iñaan rek da nga ñàkk benn. Mu ñetteel bi mooy ñàkk yéene nit ñi jàmm. Sëñ Tuubaa nee na yéene leen ñëpp jàmm, ku yéene ñëpp jàmm, ku am jàmm nga am jàmm, ku amul jàmm nga am jàmm. Kon dee leen yéene ñëpp jàmm. Nee na ki ñàkk jàmm, Sëñ Tuubaa nee na yonent Yàlla Muusaa dafa jóg benn bis dem ci tuuru Siinaa, muy fi muy jaamoo Yàlla. Nee bi mu demee ba ci kaw, nee na mu toog tuuti rek am luy wax mu dékku ci gisu ko. Mu naan ko yaa Muusaa ihbit tahta sillil hajari tara ajaban. Muusaa, wàccal ci suufu doj bi ci ker gi, da nga gis kéemaan de. Nee na Muusaa wiir yi daal di wàcc. Nee bi mu ñëwee ba ci suufu doj bi ci keppaar gi, mu gis ci am pax mu gudd, mu yër ko, seen benn waay ci biir. Mu ni ko assalaamu aleyka. Waa ji ni ko wa aleyka salaam yaa Muusa al Kalim. Mu ni ko ah, yow ku la xamal sama tur? Mu ni ko Yàlla mi dara umpul moo ma xamal sa tur. Mu ni ko kon de xam nga ko. Daal di ko ni looy def fii? Mu ni ko damay jaamu Yàlla, amit lu may ñaan bëgg nga ñaanal ma ko. Mu ni ko xanaa yàgg nga fi de? Mu ni ko xool ma. Mu xool bopp bi. Mu ni ko gis nga benn kawar bu ñuul? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko bi may dugg ci pax mi awma benn kawar bu weex, kawar yu ñuul rek laa yor, te nekk naa fi jaamu Yàlla ba amatuma benn kawar bu ñuul. Mu ni ko kon de yàgg nga fi. Daal di ko waaw, noo fi doon jaamoo Yàlla? Mu ni ko damay wër bëccëg di fanaane julli, waaye nag li ma bëgg ku ma ko ñaanal mooy damaa bëgg nga ñaanal ma Yàlla ma bokk ci ñiy texe. Nee na yontu Yàlla Muusaa yéene ko ko lool, tàllal loxo yi di ñaan. Nee na daa tàmbali tàllal rek am luy wax te gisu ko, naan ko bul ko ko ñaanal de, ci waa safara la bokk, bul ko ko ñaanal de, ci waa safara la bokk. Yontu Yàlla Muusaa jaaxle ci moom lool, wàññi ko waat, daal di ñëw ni ko waaye gan mooy Yàlla nga mas a def ba lii dal la? Yontu Yàlla Muusaa nee na mu ni ma man de Li ma jaamu Yàlla fi lépp ak ba ma juddoo ba léegi, benn mooy Yàlla laa ma sa def,